Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, gannaaw bañ leen nuyoo rek, ñu ngi leen di ziar te di leen jaajëfal ci topp bi ngeen ñuy topp saa su ne ci information yu wóor yu leen yu leer yi ñu leen di jox fii ci Allô Sénégal. Tey nag kilifa moo ñu sas, moo ñu yónni, jox ñu alalam ne ñu nag dem leen seeti borom xam-xam koo xamante ni nag moom dafa war di génn, mu Thierno Boubacar Diallo, dafa war di génn di joxe xam-xam, ndax xam-xam la, xam-xam rek la, njariñ kese la. Li tax nag ñu seet si ko bokk na ci tamit Balla Gaye 2, jël bi nga xamante ni Boy Niang daan na ko démb, mu nekk jël bu ñaaw. Balla Gaye 2 entraîné na, dëgg la, Balla Gaye 2 préparé na combat am nam ko daan préparé, waaye lan moo manqué? Sëriñ bi waxoon na ku ci gën a saraxe yaay gagné, waaye tamit gis nañ Boy Niang sarax yi nga xamante ni mi ngi ko doon def à la dernière minute, mu mel ni loolu moo dëpp làmb ji. Tey ñu fas yéene waxtaan ak sëñ bi ci làmb jooju, waaye tamit fas yéene waxtaan ak moom ci situation tamit réew mi, ndax gis nañ politique bi ni mu yëngatoo fan yi, opposition bi ñi ngi xeex seen biir, rappeurs yi nga xamante président de la République convoqué woon na leen ñu dem wuy ji ko, polémique am na seen biir. Lan moo xew seen diggante? Waaye tamit ci làmb jooju nañ ciy dellu si waat waxtaan ci Balla Gaye, jël bi nga xam ne daan nañ ko, mbër mu daanu ba jaaxaan, lan la ko mën a defal? Waaye tamit Sa Thiès mi nga xamante ni mi ngi war a daje bu Reug Reug, defetu Balla Gaye bi lan la war a mën a def ci Sa Thiès? Mystique bi Balla Gaye indi woon, est-ce que tamit war naa mën a toppaat Sa Thiès? Loolu lépp dinañ mën a nañ ko waxtaan ak moom ci dinañ ko waxtaan ak sëriñ bi ci biir émission bi. Sëriñ bi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahu taala barakatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ne bisimilla, bisimilla, ku ci nekk bisimilla. Ah, fi ngeen ñëw, fi ngeen war a ñëw la. Bisimilla, ñëwoon ngeen fi. Bi ngeen demee, am na ñi nga xam te ne ci man, ci yéen nekk sababu ñu kam ma. Si seen télé bi lañ ma kamee. Am na ki nga ci xam te ne noonu yónnee na fii million. Nee na boo leen ñëwee man ma jox leen ko, moom def leen ko santé. Ngati ci lu gàllankoor yu mu nekkee woon ak jafe-jafe yu mu nekkee woon, bu ma wooyee ma ne ko aduna sababu la, man maa faj sa soxla, waaye télé bi tax nga xam ma, ñoom ñoo nekk sababu. Yàlla dafay jaaral sababu. Mu ne ñooñu noonu nag, million bii ni man maa la ko jox, bu ñëwee nga jox leen ko, dinaa leen jox million bi. Kaalis du ma ko génne noonu. Man defuma ndax nit ñi ñëw, defuma ndax nit ñi yaakaar ne dama soxla ñëw. Ngati ñëw ngeen, fekk ngeen kër gi nu mel. Bu dee ay taalibe, bi ngeen di doog a ñëw fi, fekk ngeen ma ak ay taalibe. Bi ngeen may doog a xam, lépp lu may am, am naa ko ci liggéey. Su nekkee ay oto, am naa ko. Bu dee ay nag, am naa ko ci liggéey. Bu dee kër, am naa ko ci liggéey. Ay juma, am naa ko ci liggéey. Ci ngati dama kaa donn ci kër bi ma juddoo, kër bu mag la, xamuñu leneen su dul loolu. Léegi nag yéen, bismillah, fii ci kër gi ngeen bokk.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ bi, rafet ak jot jotaay ak yow saa su ne, ndax kilifa yi ñoom ñoo lay seet si. Am na kilifa boo xamante ne sax, comme ni ma ko waxee ci début bi, moom moo ñu wax faaw ngeen dem loqati ko, mu génn waxaat xam-xam, waaye tamit waxaat njariñ. Fi may tàmbalee waxtaan bi ak yow du fenn fu dul li ma fi fekk tey, ndax gis nañ nga jël xaatim def ko mel ni loxo càmmoñ, nga def ci ay nen, doon ci jat, am jat di jat jat di jat di jat teg. Loolu lan liggéey la? Set xaatim la, set nen la, set yow daal juróom-ñaar rek nga doon jël di ci liggéey. Lan moo waral loolu? Xaatim lu mu doon?
Aha, nen yi nii ci nit bi nga xam te ne daf am gàllankoor bi nga xam ne dañ la sëf, sa yaram bi dafa am ay liggéey, nga am gàllankoor, nga nekk ci àll fu sori, munuma la yónnee sangat foofu noonu. Nen yi ci lay bind xaatim yi, ma bind ci sa tuur, ma def ci li ma ciy def, ma toj ko ci yoon fu ñu daje. Bu ma ko tojee, gàllankoor bu mus a nekk ci yoon, ni nga judd noonu ngay delloo. Gàllankoor day jeex sa yaram bu mu seet wecc. Boobaa nag ma mun a samp sa biddéew, ma def ci kaarange, ma def ci alal.
Waaye gis naa tey fekk nañ fi tey ngay samp nit. Kooku ni nga ko doon sampee, est-ce que ñoom bokk na ak ni ngay sampee ñu bëri? Ñëpp ni nga leen di sampee ñoom ñoo bokk?
Waa, nit ñi nu ñu leen di sampee, nit ñi bokkuñ. Ku nekk ak sa biddéew, ku nekk ak li nekk ci yow, ku nekk ak lu ñuy def ci yow, ak ku nekk sangat bu ñu lay jox, ak ku nekk lu ñu lay wirdal, ak ku nekk xaatim bu ñu lay bindal. Man nekkul dama lay jox sangat tan ma nee la dañal sangu, ma jox kii, ma jox kii, ma ne demal. Déedéet, ku nekk dama lay jox sangat, ma toog ma wirdal la, ma jël ay xaatim bind ci sa tur, lu ñëpp luñ ci war a def ñu def ko.
Bu dee dañ ci dugg kalwa, ma dugg ci kalwa. Bu dee dama lay wirdal, ma dugal ma wirdal la. Bu dee dama lay defal ay sarax, ma defal ay sarax. Ngati nit faj aajam du jeex ci benn fan, du jeex ci ñaari fan. Da ngay jël sa temps nu baax nga liggéeyal nit ki li nga ko war a mun a liggéeyal, boo buggee mu liggéey bi mu jàpp.
Waaye ci sarax soosu, ci wérdu googu la ñuy dikk, ndax dañoo gis nga teg fi ñaari kurus yoo xamante ni kurus yu bu mag la, xaw ma 1000 per la, xaw ma 100 000 per la, muy benn bi weex, benn bi ñuul. Lan mooy différence su ñaari kurus yooyu? Ñaari kurus yooyu noonu ci ngay liggéey wala?
Kurus yi dama ci liggéey. Kurus bu ñuul bi ci xam-xam bu ñuul lay dem. Kurus bu ñuul bi ci xam-xam bu ñuul ci lay dem. Kurus bu weex bi ngay gis boobu tamit dafa am xam-xam bu muy dem. Boobu ci tëjji ay nit, nit yu soxla ay kayit, nit yu tëju, ku soxla liggéey, ki nga xam te da ngaa nekk ci ay gàllankoor ñu war la ci jëlee, da ngaa am ay entreprise nga bugg mu yokku, nit bi nga xam te ne loolu ci yokkute la, mooy kurus bu weex bi. Balaa may tëdd, ñaari kurus yi yëpp dinaa leen wirdu neuf fois. Aha, moo waral man balaa may tëdd day fekk 10 heures ci suba jot na. Loolu bis bu nekk 10 heures ci suba lay tëdd. Liggéey ak xam-xam ak sëriñ andul ak bànneex, andul ak taal kilim nga tëdd, andul ak taal nga wantiloo nga tëdd, andul ak teel a tëdd, andul ak lekk bu suur. Coono la laaj. Ngati faj aaju nit, Yàlla ngay ñaan. Yàlla lu mu yor mayewu ko, da koy jaay, da nga jaayante nga am ko. Ci lu métti la la koy jox. Moo waral andul ak bànneex. Nekkul ay yére yu rafet nit ñi lañ war a xool ci sëriñ, nekkul oto bu rafet lañ war a xool ci sëriñ. Sëriñ xam-xam ngay xool ci moom.
Waaye sëriñ bi, nga baal ma, ci léegi témoignage yi ñu fi fekk, am na ku wax, xaw ma nag ba xam ba mu koy wax dafa daanu, xaw ma ba xam dëgg la, mu ne yow sëriñ bi, aajo boo ko déggee def ko sa yitte mu faju.
Ngati dama koy jox ak bu moom. Man lépp loo ma wax ba ma lay wax kaaral ma seet. Balaa may dugg si liggéey damay seet. Su ma seetee ma gis am naa ci yoon liggéey bi mun naa la ko liggéeyal, dama koy liggéey 9 jours. Ma nee la téyel sa alal, bu ma jox tërëm lii nga may fay, téye ko, ma liggéeyal la 9 jours, ma faj sa aajo, ma ne la jox ma suma xaalis. Ngati dama koy jox ak bu moom, dama kaa jàng, dama kaa donn, kaw ma leneen, donnuma leneen sudul kam-kam, sunguf ak bind Alxuraan ak kaatim ak sàmm nag. Loolu kese moo nekk lu ma kam. Ci laa judd, ci laa màgg, ci laa yaru, loolu laa kam ci tey, ci loolu laa nekk. Moo waral képp ki may jëfalante ci loolu, dama lay jox sa ak ba mu mot sëkk.
Ana yax bi nga doon? Yax bi lan nga ciy liggéey ba léegi?
Waaw, yax bi mu ngi fi. Yax bi lu ñu ci liggéey, yax bi lu mu ci liggéey dafa bari.
Daa di nga ne solo naa la ci yax.
Waaw, yax bi lu ma ci liggéey dafa bari. Yax bi dafa nekk yax bi nga xam te ne mag kilifa bu mag, ki nga xam te ne kilifa la, dafa am tuur, dafa am alal, ki nga xam te ne dafa gaañu ci jour dëj bi, yax bi loolu lañ koy defaree. Waaw, ci dëj bi lañ koy dindi. Ci dëj bi boobu noonu, yax bi lu ñu ci defar dafa bëri. Yax bi tuur lay yokk, day samp nit mu yokk tuuram, di nga am alal ci nit boobu, mu am biddéew ci dëjam la, loolu lañ koy def.
Waaye sëñ bi, da ngay faral di wax ni doo liggéeyal ku ne. Am na ñoo xamante ni yor nañ ay millions ñëw fi ngir nga samp leen wala laaj la liggéey nga bañ. Lan moo waral lool noonu nga ni doo liggéeyal ku ne?
Waaw, ngati man nekkul alal moo tax may liggéeyal nit. Man lii tax may liggéeyal nit mooy sa rawaxaan yi jox ma, mun naa la liggéeyal. Ma xool ma xam ne am na autorisation, mun naa la liggéeyal. Ngati du ma yàq sama liggéey. Déedéet, du ma forcer.
Ndax bëggoo ñaan?
Man su ma bëgguma ñaan te du ma am li ma soxla. Balaa maa ngi jël sa alal wala noo munta toll, damay seet. Su ma la seetalee noonu, ma ne ma fekk mënu ma la liggéeyal, hay boo yor milliard du ma la liggéeyal. Di nga gis ay nit ñëw fii, ay kilif ñu yor alal, nga ñëw ma seetal ma ne mënu ma la liggéeyal, demal sëriñ diw moo nekk sa sëriñ, demal mu liggéeyal kër sëriñ diw mu ngi bërëb sangam, boo demee fu kooku mooy faj sa soxla. Nga gis kooku yëkkati xaalis bu bëri, yëkkati jox ma, naan ma jar jof, ngati lii yombul ci àddina bi. Ma ne ko mënu ma lekk sa alal, ngati li nga soxla mënoo ko am ci man. Li nga soxla mënoo ko am ci man. Gisoo léegi lekk naa, jox nga ma sa alal, lekk naa ko, fekkee tamit aw ma ci bakkaat, yow yaa xool mu neex la jox ma. Ngati li nga soxla mënoo ko am ci man, wax naa la fi nga koy amee. Nit da ngay yemal. Gis nga sëriñ da ngay mbuuboo Yàlla. Nit sooy mbuubal Yàlla noonu, ci lu leer nga war a dox. Da nga war a xool sa diggante ak Yàlla. Lépp loo fi def wala loo fi lekk lu bon wala loo fi def, da nga koy fekk sa kanam. Balaa ngay dee nii nga gis ko. Moo waral nit lépp looy def da ngay xool sa diggante ak sa borom. Dafa loolu moo ëpp njëriñ. Da nga xool sa diggante ak sa borom.
Macha Allah, am na solo, am na njëriñ. Waaye sëñ bi, balaa ñuy dikk ci bopp jasit bi, dañoo gis nga yor gën ak kuur. Gannaaw njaq yi, gannaaw leket yi. Dinañ dikk tamit ci lekkatu petaaw bi nga xam ne gis naa ko fi tamit.
Waaw, waaye gënn geeg kuur gi la ñuy njëkkee, gënn geeg kuur gi ngir yan genre liggéey moo koy liggéey?
Génn bi, sunguf yu may am ci génn bi lañu koy débbee.
Kon gënn bi du génn fi?
Génn bi du génn fi, génn bi sunguf kese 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 lañ ciy débbee. Génn bi dañu ko defar, bu ñu ko defaree sunguf bi kese lañ koy débbee. Sunguf bi dafa am bis bi ma koy jëli. Bu ma koy jëli dafa am yére yu may sol. Bu may dem dafa am bis bi may dem.
Yaa koy defal?
Dafa am waxtu bi may dem. Su ma demee ci garab bi ma koy jël, dafa am lu ma war a jox garab bi. Garab bi dafa am lu may laaj, li ma ko war a jox moom lay neexal garab bi. Su ma ko joxee garab bi, loolu ba ma jeexal, am na garab bi tamit li may fu ma koy féete ba dindi ci moom sunguf bi. Sunguf bi tamit bu amee lu ci wodda duma ko jël. Dafa am nu ñu koy jëlee, dafa am lu muy laaj. Sunguf da ngay wax ak moom comme ni ngay wax ak nit. Dafa am lu muy laaj bu mu faj sa aaju. Bu ma ñëwee, jigéen bi nga xamante ne xamul góor, jigéen bu ndaw ku tàmbaliwul gis ay kii mbaax, moo ma koy dëbbal. Da koy dëbb 7 naaj, ñu weer ko 7 naaj, ñu won ko naaj 7 naaj, ñu jël ñu denc ko. Sunguf bi moo nekk sunguf yi ngay gis ma koy liggéeyee ni. Aajo bu ma ci soxla dama ko ciy faj. Moo waral man kese maa ñeme takaw ma ne la nit teel sa alal ma liggéeyal la ba nga gis nga fay nga ti lii dama kaa jox gëttam, damaa xam lu muy njëriñ. Lii dama ko wóolu, dama xam ne lu ma ci soxla mun naa ko ci def, lépp lu ma soxla mun naa ko ci def. Aajo nu ma ci bëgg a def mun naa ko def ci sunguf bii nii.
Moo tax ñu ni ku ne pël wax fas, ku ne pël wax reen, waaye nag ku ne pël wax sunguf. Sunguf si nga xamante ni mu ngi koy liggéey moom Thierno, moom moo koy utal boppam, dem ci garab yi gën a sori ci àll, daggal ko boppam. Bu dee xas bi mu xasal ko boppam, bu dee reen bi mu gasal boppam, utal boppam reen bi, ànd ak taalibe bi, indi ko fi, taxawu liggéey bi ba liggéey bi yem, mu mën koo jariñ, mu mën koo teg ci nit ñi, mu jariñ nit ñi. Sëriñ bi, dañuy dikk nag ci mën naa ni balaa cëppaandaw li, ci bopp jasit bi nga xamante ni gis naa ko. Bopp jasit bi maa ngi koy xool boobu ba léegi, waaye heure bu ma ko xoolee mu gën a ñànk.
Lii nii ci ngóora, nit bi nga dem ba amutuñ ci yow yaakaar ci ngóora. Yow dem nga ba yow sa bopp amatoo ci yow yaakaar ci ngóora.
Ñu liggéey.
Lii laa koy liggéeyee. Yaa xam da nga amoon jabar, soxna mu def la mu yàq la. Yaa xam ne da nga doon keccoo jigéen nga am ko ñu liggéey la mu yàq. Yaa xam ne seytaane mu dugg ci yow. Yow yaa xamante ne noonu nga judduwaale. Lii ngóora man dama ko ciy faj. Hay soo judduwaale mun naa ko faj lii. Dinaa ko ci faj ba mu wér te da ngay dee ak sa ngóora. Lii moom laa koy fajee. Bopp jasit bii nii.
Bëri na.
Foo munta nekk ci biir àddina, sa tur laa ciy bind ma wirdal la 9 fan. Boo nga génn àddina da ngay dese ak sa ngóor. Loo waxtu bu la nekk ngay def ci soxla.
Bopp jasit bi yeneen.
Moom laa koy liggéeyee.
Internet bi bëri na ay njariñ yoo xamante ni wax na ko ñu.
Xam nga lan moo gën a neex ci waxtaan bi?
Waaw.
Man duma la fayeeku, da ngay téye sa alal ma wax la lii nga may fay. Lii laa nga may fay ma liggéey Yàlla, nga téye ko ma liggéey Yàlla ba nga gis nga jox ma sama kaalis. Te doo mun a war nga ti li may def su ma defee mun naa dindi.
Waaw.
Aha.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Waaye sëriñ bi, ci cëppaandaw yi lañ jëm de, ci dam lamb ji dox démb ci diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang. Lamb ji moom werantewuñ ni mystique moo ko gàtt, moo ko gay. Bu dee entraîné, Balla Gaye 2 entraîné na. Bu dee leneen, Balla Gaye def na ko. Waaye tamit ci ñaan Yàlla, xam naa ni ci lañ ko daanee, ndax Balla ci mëninam lañ ko fekk daan ko, muy ci bëri, ci jàppante, noonu lañ ko daanee. Waaye sëriñ bi, dañoo gis tamit démb fi ñu njëkkee ci mystique bi mooy li ñu gis ci digg géew bi, mu mel ni genre néew la, ñu laxas ko, nit la ñu laxas ko teg ko ci digg géew bi. Loolu lan, yan genre liggéey lañ koy doyee ci biir làmb, ci biir géew bi?
Lamba dafa yàgg am ay liggéey. Lamba liggéey moo ko fal. Lamba boo gis liggéey la. Moo waral boo demee ba nekk mag, ndax nga gudd ci yenn fan yi sax day jafe.
Déet waay.
Liggéey yu bon yu ñuy def ci yow mooy yàgg si yaram, mooy dem bu dalay jural ay gàllankoor. Ngati loolu boo ci bàyyee xel nga ko lamb mbir yu bari. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Kooku noonu nag.
Waaw.
Ngati tey kale yi ñëw nañ fii, ñu génnee ko, ñu kool, ñu woon ma.
Waaw.
Nu ñu ko daane ba mu jaakaan.
Waaw waaw waaw.
Loolu day yàq gàllaaj moom, lu des ci àddinam li moom bu ko neexee ne bàyyi.
Kan?
Kooku Balla Gaye.
Allah, sëñ bi, li nga wax yéeme na.
Aha, baaxul.
Ni mu jaaxal.
Man duma wax ci làmb su ma yoon nekkul ci làmb.
Gis nañ tamit Boy Niang.
Waaye nu mu daanu ba mu jaaxaan. Ba mu jaaxaan. Ba ndigam bi yëpp mu laal suuf. Mbir soo defee noonu bul nekk nga tikki sa ngémb nga dem nekkaa ci leneen toj lee nga.
Oh.
Ñun làmb dañu koy foowee, bu ñu nekkee kale dañu koy foowee.
Kon Balla Gaye foog mu sampuwaat.
Fu mu nekk nii.
Waaw.
Na kool keneen. Kabaaram yi dafa yàqu.
Laa ilaaha.
Ñun dañu koy foowee lamba.
Waaw.
Dañu koy foowee.
Ah, yow xam naa loolu.
Bu ñu nekkee kale loolu dañu koy foowee. Nag day daw ñu damm ko.
Laa ilaaha.
Fas day daw ñu daane ko ñu damm ko. Ñun kam-kam dañu koy foowee, bu ñu nekkee kale loolu lañ foowee. Ku nekk li nga donn ak li nga kam ci li nga nekk, xam nga loolu ngay foowee.
Waaw, dëgg la.
Ñun bu ñu lekkee boo añ boo jeexal xaatim dañuy bind indi suñu àlluwa bind. Bu ñu bindee loolu la ñuy def njar, def ci suukar ñu naan, wallahi. Moom la ñuy def njar, du ñu naan njar. Binduñu àlluwa bi ba mu fees, ñu raxas ko jël def ci suukar ak soow ñu naan.
Ndeysaan.
Moom la ñuy foowe ngati moom la ñu kam. Ñun xam-xam moom la ñu kam. Sunguf lu ñu neex lañ ciy def.
Waaw.
Lu mu neex lañ ciy def. Ay kale yu ndaw boo ñëwoon nga naan ma dama bëgg a ndaw si, ñu takkal ma ndaw si. Dama lay ne léegi da ngay toog fi jox ma lii wala jox ma lii. Ndaw si kaaral moom dina jóge ba dëkkam du ko xam lu ko fi indi mu ñëw ba ci yow.
Waaye.
Loolu tamit dañu ko foowe, waaye duñu liggéeyal nit bi nga xamante ne dangay takk jigéen fekke dangaa bëgg a yàq addinam. Duñu liggéeyal jigéen bi nga xamante ne dangaa bëgg a takk góor nag dangaa bëgg a lekk alalam fekke bëggoo ci moom borom kër. Képp ku ñu ko liggéey nga bu ñu ko defee dee moo lay taggul ak nit ki. Moo waral bu lépp loo ko laaj lu mu yor da la koy jox. Moo waral duñu ko defal nit bi nga xamante ne nekkul sëy moo nekk nar a nekk seen diggante. Nga di bakkaat bi yëpp ñun ñoo koy ñu koy gàddu.
Waaye léegi da ngaa wax lu am solo muy Balla Gaye 2 toj len. Waaye gis nañ tamit mu mel ni bi mu daanoo daf doon ñaan loxo Boy Niang pour mu yëkkati ko. Boy Niang bañ na koo yëkkati. Est-ce que loolu tamit?
Su ko yëkkati woon moom moo koy féetewaat kaw.
Sëñ bi doo nit waay, sëñ bi doo nit waay.
Su ko yëkkati woon moom moo koy féete kaw. Loolu kam-kam la. Ñoom xam nga lamba boo ci nekkee nga yàgga ci, da ngay dem ba da ngay xam. Ñoom seen bopp seen sëriñ yi dañ leen di waxtaanal, dinañ leen wax lamba. Man ñooñu ñi ngay wax noonu, am na ñi nga ci xam te samp naa leen 13 ans fii ci dëkk bi, ci réew mi. Man maa kii ma ne bàyyi naa lamba.
Oh.
Man du ma ñaan ci football, du ma ñaan ci lamba. Ñu nekk di yëkkati seen alal, miskin yuy yëkkati seen alal di ma ko jox, ma war a leen samp dimbal leen ñu am alal, ci ñooñu laa nekk.
Oh.
Du ma leen bàyyi di dem di ñaanal ay lamb, du ma leen bàyyi di dem ñaanal ay football. Dafa am ñi nga xam te ne dañoo liggéey jox ma seen alal jox ma ko. Man damaa am salaire ni nit kuy fonctionnaire di liggéey di amee salaire. Damay fekk nit ku munul dara, ku amul dara, ma sampala liggéey Yàlla ngay fayeeku ci li ngay fayeeku ci nga may fay. Boo daanoo suma salaire bi dinaa ko perte. Bis bu nekk da ngay génne yëg. Wala nga yor ay entreprise, ma defal la entreprise bi, bis bu nekk da ngay génn àdduna bi yëpp da lay génn xam, da ngay génn di jaay, da ngay génn di takk, nga may fay salaire bu nekk. Man noonu lay liggéeyee.
Waaye ndeysaan, liggéey bi am na solo. Bu ñu jógee ci Balla Gaye dañuy ñëw ci Boy Niang, parce que moom wóor naa bëri Reug Reug. Est-ce que gisoo ni toj la bi Balla Gaye toj la mën naa jàpp Sa Thiès?
Waaw, man xam nga duma sori ci lamba.
Ndeysaan.
Bugguma ñuy waxtaan ci kabaar lamba. Saa yu nekk wax naa la. Soo ma waxtaan xam-xam la ñuy waxtaan. Ngati nit ñi ñu ngi yàq xam-xam. Sëriñ ñu bëri ñu ngi taxaw di yàq xam-xam. Dem na ba nit yu bëri dañu découragé kabaar sëriñ. Wallahi ku dem bu découragé laa gën a soxla.
Ah, loolu am nañ ci fi.
Nit bu dem ba découragé, ku wax xam-xam amatul, sëriñ amatul, gématuma sëriñ, ku yëkkati million bi may leen ko kii, kooku loolu la wax. Gis nga seede Yàlla, man maa la wax loolu.
Allah, ndax ñun ki ñu yebal fii dem na ba gëmatul woon sëriñ, mais bi mu seetaanee suñu émission jëflante ak yow ci la gëm ni ah, ndekete lii am na. Mu ne ñu
Sëriñ lu am la. Bis bu ma wooyee mu ne man gématuma sëriñ, munuma la fay dërëm, da ngay def ma gis. Ma ne ko teel sa alal, bul fay. Ñaata nga mun nga ma fay tel nga téye sa alal. Wax ma soxla bi, mu ne soxla bi def na 8 ans. Maa ngi koy ut. Def naa ci àll bi 8 ans. Sama liggéey bi ma yoroon, liggéey bi dafa yàqu, aw ma kayit. Ma ne ko tel nga may fay. Am na kayitam, moom moo leen yóbbante ngeen ñëw. Million bii ni moo leen ko yóbbante. Am na kayitam, am na liggéey bu baax. Ku dem bu découragé, gémoo sëriñ, Dem nga ba ne gématuma kabaaru sëriñ, man sëriñ waxtuma ci dara, man kooku laa gën a soxla. Ku nekk ci di liggéey kay, ku nekk ci situation bu baax, yow kay nekk nga ci loolu tan. Man ku dem ba jaaxle jaaxle nga jombi xam te ne yow kabaaru sëriñ gématoo ko, boo déggee ñuy wax sëriñ da ngay mer. Kooku laa soxla, ma xamal ko sëriñ am na, nga téye sa alal, ma xamal la sëriñ am na. Ma xamal la ñuy yàq sëriñ, xëy na dañu ko donnul wala dañu ko tiitaroowul.
Dañoo xamul xam-xam rek.
Dañu ko tiitaroowul. Ñun moom la ñuy tiitaroo. Ñun tiitaroo wuñu oto bu rafet, tiitaroo wuñ yére bu rafet, tiitaroo wuñ kër bu rafet. Xam-xam la ñuy tiitaroo ak faj soxla. Moo waral bu ñu déggee nit di yàq affaire sëriñ su def ñuy metti. Moo waral loolu. Kii ku la yebal fii, keneen dina la fi yebalaat.
Incha Allah, mi ngi noonu, dinañ ko xaar.
Adduna bi yëpp dina la woo di la sant, ñu lay woo di la sant dafa bëri. Bu la nekkee nii nga def sa numéro ci télé bi, nit ñi yëpp dinañ la woo di la sant.
Incha Allah.
Li ma lay wax duma ko ragal.
Ndeysaan. Mi ngi noonu, mbokki internet yi, Thierno Boubacar lañ leen indi loolu, mu nekk borom xam-xam, nekk borom xam-xam, waaye tamit nekk nitu Yàlla boo xamante ni ñu bëri xam nañ ko. Dama naan Sénégal xam nañ ko, waaye dama naan àdduna moo ko xam, àdduna moo koy gërëm ci ñaan Yàlla bi nga xam ne ñu ngi koy def, wax dëgg Yàlla. Waaye balaa boobu, waaye dañ ko doon ñaan rek ngir mu daal di labiré Sénégalais yi benn message daal koy tàggatoowee rek balaa ñuy tëj émission bi.
Waaw, nit ñi kam li ma leen di wax, nit ñi yëpp nañu booloo ñu nekk benn, ñu booloo ñu nekk benn, ñu laabante biir. Nit ñi nañu ragal ak baaxul diggante jullit ak jullit, képp ku mu munta nekk, hay ku nekkul jullit, diggante doomu aadama ak doomu aadama ak baaxul. Na nit ñi ragal ak ragal lekk lu bon, ragal di lekk alalu jaambur. Soo nekkee sëriñ, nit bu ñëwee ci yow, yokkute moo ko indi ci yow, nekkul nga yàqal ko wala di ko wàññi lu mu yoroon. Nit ñi tamit nañu bàyyi xel ci lu nit ñi yëkkati seen alal di leen ko jox. Sëriñ nekkul sëriñ bi nga gis sa nga yëkkati sa alal, indil ma def lii, indil ma def lii, ngay yónnee sa alal. Loolu nekkul yoon. Sëriñ wax ko sa soxla, bu ko munee faj mu faj ko, su ko fajee ba mu jeexal sa soxla, nga dookaa yëkkati sa alal nga jox ko. Waaye waroo kay tan di yëndee sa alal wala di joxe sa alal. Aha, loolu la.
Mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal tamit, di leen jox di ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.
Aha.